Ne zahirul hadisi yadullu ala hukmayni, ahaduhuma anna man raahu fi nnawmi fa sayaraahu fi lyaqazati, والثاني الإخبار بأن الشيطان لا يتمثل به عليه الصلاة والسلام. Mu ne hadis bii kat, baatam bi, zahiru baat bi, liñ ciy dégge ñaari atte lay tegtale. Benn atte bi mooy képp ku gént gis yonent bi ci nelaw, da nga ko gis ci ak yeewu ci lu dul ay nelaw. Beneen bi ci des mooy ne hadis baa ngi xabaar ne seytaane du misaalu ci jëmmi yonentu Yàlla Muhammad. Mooy nag ñu seet ba xam ndax hadis bii noonu rek la continuer atteem di wéy ci dundug yonentu bi ak gannaaw ba mu faatoo. Ndax bi muy dund, ku géntoon gis ko bala muy faatu danga ko gis jëhran, ak ginnaaw bi mu faatoo yi, ndax képp ku gént gis ko bala ngay faatu da nga gis yonent bi jëhran. Loolu la ñuy gëstu ba xam ndax maanaam hadis bi dana tegtali loolu wala déet. Mu ne itam ak itam ndax beneen yonentu bu dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seytaane dana sàcc sa takkandeer wala déet, wala ñàkk sàcc takkandeer googu yonentu Yàlla Muhammad dong lañ ko jagleel. Mu ne it ñu ngi danañ gëstuwaat ne ndax loolu képp ku gis yonentu bi rek da nga am loolu, wala dañ koo jagleel koo xam ne yeyoo nga ko te it yaa ngi teg sa tànk ci sunna. Ndax yow rek yaay koo xam ne dangaa yeyoo loolu ci sa mbaax, ci sa ragal Yàlla, ci sa njub ak sa toppuk sunna. Mooy yow yaay koo xam ne boo géntee gis yonent bi ciy nelaw danga ko gis ci yeewu, wala ab jullit lu mu kàccoor kàccoor, bu ko Yàlla baaxee ba mu gis jëmm yonent bi rek balay faatu dana ko gis yaqazatan, ndax noonu la wala déet? Maanaa laaj yooyu la Ibnu Abi Jamrata laajaat boppam. Mu ne bu ñu nee nag atte boobu dafa matale ci dundug yonent bi ak ci faatoom, wala bi muy dund kese la. Mu ne bu ñu seetee baat bi li yonentu wax, al lafzu yu'ti al umum, mu ne baat bi li mu joxe mooy ak matale. Maanaam li muy firi daal mooy ne ku gis yonent bi bi muy dund ak bi muy faatu yépp, bu la ko Yàlla wonee ci gént, bala ngay faatu Yàlla dana la ko won jëhran. Mu ne baat bi waxin wi noonu la, loolu la joxe. Wa man yaddaci alxusuusa bihi min gayri muxassisin minhu fa mutaassifun. Mu ne képp ku bëgg nag tënk wax ji te jëlewoo ko ci waxu yonent bi, bu boobaa dangaa bëri wax rek di wax lu la neex. Comme yonentu nee na ku ma gis ci nelaw danga ma gis ci yeewu, te bam ko waxee waxul bi may dund wala waxut waaye bu ma faatoo nag, déedéet, mais dana rek ku ma gis ci nelaw danga ma gis ci yeewu. Kon kàddu yonentu bi dafa matale, jullit ñépp ay déglu. Ku dégg baat boobu doo ci dégg ne daf ne bi may dund la, bu ma faatoo jeex na. Dana rek ku ma gis ci nelaw danga ma gis ci yeewu, daal di bàyyi noonu. Kon kay comme daf ko bàyyi noonu, buñ ko bàyyee noonu rek, dégg nga, day tegtale ne ba léegi nii ku ko gis ci nelaw, Yàlla dana la baaxe nga gis ko ci lu dul ay nelaw. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la waliyu Yàlla yi wax, te ñoom ci maanaa moomu lañ sukkandiku. Mu ne itam am na ñoo xam ne dëggaluñu ne hadis bi dafa matale, maanaam mi dafa yaatu. Ñu wax rek ci seen xalaati xel ne ah, koo xam ne yaa nga ca këru des ga te mooy barzëx, Naka la la nit di gise ci këru jeex gi, te mooy këru àdduna? Ku ne ci barzax, naka la ko ku ne ci àdduna di gise? Mu ne waaye ñaari danger mu ngi ci wax ju mel noonu, weddi wax jii ne yonentu kenn mënu koo gis. Mu ne ñaari danger mu ngi ci. Ahaduhuma annahu qad yaqa'u fi adami tasdiqi bi umumi qawli sadiqi alayhi salatu wassalaam alladi la yantiqu an il hawa. Benn bi mooy dana tàbbal waa ji weddi ci biir mu bañ a dëggal waxu yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne du wax ci bànneexu bakkan. Xanaa weddi gis yonentu bi, ki koy weddi bu nee sax ci sunna la lay défendre wala alquran wala bidaa lay défendre, ndekete yëgut ne moom mu ngi taxaw ci biir bidaa, yëgut ne mu ngi taxaw ci biir réer gi gën a màgg, ndax mooy mu ngi taxaw temm ci tànki weddi yonentu bi te yëgu ko. Ndax lu yonentu bi ne mën naa nekk, nga ne manta nekk, weddi nga ko. Mu ne wasaani, bu ñaareel bi mooy aljahlu bi qudrati alxaaliqi wa taajizihi. Mu ne bu ñaareel bi mooy ne dafa mel ni kii weddi loolu daa réere kàttanu borom kàttan gi, te it dafa lottuloo borom kàttan gi te mooy Yàlla. Dafa mel ni dafa bëgg ne moom réere na kàttanu Yàlla, wala dafa bëgg a wax ne am na lu Yàlla tële. Maanaam ndax amul benn jullit bu sañ a taxaw ne Yàlla manta woon benn jaamam yonentu Yàlla Muhammad gannaaw bi mu faatu. Ku ne Yàlla manu ko rek, kon dangaa réere kàttanu Yàlla, wala boog dangaa lottuloo Yàlla, danga ne Yàlla tële naa def loolu. Te ñaar yooyu bu ko nit defee day dugg ci kéefër. Moom Ibnu Abi Jamrata mu ne dafa mel ni kiy weddi déggul waxi Yàlla ca saaru Baqara, ca xissaw nag wa, naka la Yàlla waxe ne: fa qulna adribuhu bi baadiha kadalika yuxyi llahu almawta wa yurikum ayatihi laallakum taaqiluun. Ba nga xamante ne ni banu Israila rey nañu nit te bëgg xam kan moo rey nit wa, te Muusa wut doo leen aw nag, ñu sonal Muusa ci seenu féttéerlu ba faf ñu wut doo leen nag wu leen jafe lool, ba faf nag wa njëgg mooy dañu koy rendi, fees ko, jël der ba feesal ko dell ak wurus, ñu jox boroom nag wa wurus wa, door a jël nag wa. Suñ boroom nag bañ jafee loola la leen ne jël leen lenn ci nag wi, ñii ne làmmeñu nag wa wala geenu nag wi lañu ne nañ ko jël dóor ko néew bi tëdd. Bañ dóoree néew ba làmmeñu nag wa wala geenu nag wa rek, néew ba ne ñokket jóg toog, deret ji di gas-gasi di nàcc ci moom. Mu ne diw mii moo ma rey, ndax dafa yàkkamti woon ma dee ba mu donn ma, bés bu set mu gis ma fi deewu ma, mu ne na ma rey ndax mu jël sama alal ji, dal di tëddaat dee. Yàlla nettali loolu ci saaru Baqara ci yonent Yàlla Muusa. Ibnu Abi Jamra mu ne bàmmeelu ku dee wala ku dee ka ci jëmma boppam, ñu daldi koy dóor lenn lu bàyyi ko ci nag, néew ba ne ñokket jóg toog, wax leen ki ko rey gannaaw 40 at. Néew bi dee na ba def 40 at. Dégg nga, ci loo xam ne boroom xam-xam yi loolu la ñu nettali, ndax banu Israila ba leen Muusaa ne leen jël leen aw nag rek rey ko, dañ koo nekk di ko këyitloo nan nu nag wa mel nu nangam, ba ñuy wër nag wa ak bañ koy amat mat na 40 at. Ba tey moom Ibnu Abi Jamra mu ne Yàlla nettaliwaat na ci saar woowu di Baqara xissab Uzayru ak xissab yonent Yàlla Ibrahim. Uzayru mu daldi ne xissab Uzayru ak xissab yonent Yàlla Ibrahima ci ñeenti njanaaw ya nga xam ne Yàlla nettali na leen. Mu ne ki def dóor ab néew lenni nag mu doon sababu ak dundam, ki def Woote yonentu Yàlla Ibrahim mu nekk sabab pour dekkal ñeenti njanaaw yoo xam ne rey nañ leen ba jaxase leen, def leen ñeenti saam, téye bopp yi pour ñu bañ a sikki sàkka ci ne ndax dee na ñoom déet. Mu daal di woo ñeenti njanaaw yooya moom Ibrahim, bu mu ci woo ci turam rek, yàpp jóge fee, jóge fee, jóge fee ba jëmm ji dajawaat, jëmm ji dal di naaw ba ñëw ci bopp bi, dal di ci tafu, dal di jóg dox yoon, dem yoon. Def kii yéemu gu Uzayru yéemu, dégg nga, tax mu dee mook mbaamam 100 at. Gannaaw 100 at Yàlla dekkilaat Uzayru mook mbaamam ma. Mu ne waaw, ki def lii te nettali ñu ko ci Alquran, ndax manuta def gis yonentu Yàlla Muhammad ci nelaw di sabab pour gis ko ci lu dul ay nelaw? Dafay laajte moom Ibnu Abi Jamra. Tontu bi mooy aha kay, ki def loolu ca nag wa, def ko ca yonentu Yàlla Ibrahim, def ko ca Uzayru ci kàttanam te kenn fekk ko ca. Waaye bu ñu nee def na gis yonent bi ci nelaw muy sabab pour gis ko ci lu dul ay nelaw, dañu naan man na ko, te loolu lu dëppoo xel la. Mu ne nettali nañu ci lenn ci saxaaba yi, mu di Abdullahi Ibnu Abbas, ne moom dafa gént gis yonentu Yàlla Muhammad ci nelaw. Mu yeew, boobu yonentu faatu na. Muy fàttaliku xadis bi yonentu ne woon: ku ma gis ci nelaw, danga ma gis ci lu dul ay nelaw. Mu toog di xalaat, ndax saxaaba yi dañoo bëggoon yonentu bi. Mu daal di dem kër yonentu Yàlla Muhammad, dem ci soxnaam suñuy wax Sayyidatuna Maymuna, mu nettalil ko géntam bi. Soxna Maymuna dugg ci biir néegam, génneel ko benn manto boo xam ne manto bi yonentu bi la woon, ne ko: ah, manto mii de yonentu moo ko moomoon, pour ni xelu Ibnu Abbas taqe ci yonentu bi dal di wàññeeku ngir mu gis lu bokk ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wonaale ko seetu boo xam ne yonentu bi moo ko doon seetoo. Mu ne ko: mantoom ma ngi nii, seetoo ma ngi nii. Abdullah Ibnu Abbas nee na: bi ma xoolee ci seetu yonentu Yàlla Muhammad bi ngir barkeelu, biir seetu bi sama jëmm ji feeñu ci, jëmmi yonentu bi moo feeñ ci biir seetu bi. Waaye man bi ma xoolee seetu bi, gisuma sama jëmmi bopp, mais jëmmi yonentu bi laa gis ci biir seetu bi. Loolu defe naa ne tegtal la koo xam ne mu ngi leeral ne gis yonent bi ci nelaw sabab la pour gis ko ci lu dul nelaw. Abdullahi Ibnu Abbas nag moom mu daal di koy am ci beneen karaama bu ko Yàlla defal, mu gis jëmmi yonent bi ci biir seetu, seetu boo xam ne yonent moo ci daan seetoo, seetu boo xam ne soxna Maymuna, soxna su yonent bi moo ko jox, alayha salaam. Ibnu Abi Jamra mooy wax ba tey, mu ne jële nañ ci salaf yi ak xalaf yi. Buñ nee salaf mooy ñetti xeet yi jiitu woon gannaaw yonentu, wala 500 at gannaaw yonentu. Xalaf buñ ko waxee mooy gannaaw 500 yi, képp ku bokk ci génération yooyu rek ci xalaf yi nga bokk, wala 300 yi, maanaam ñetti siècle wala juróomi siècle après yonentu bi, ñooñu la ñuy wax as salaf. Ñi ñëw seen gannaaw ñooñu la ñuy wax alxalaf, wala boog kenn ku ne ña la jiitu rek sa salaf lañ, yow xalaf nga ci ñoom. Waaye daal way jëkk ak way mujj ba suñ jonni tey jii, jële nañ ci ay mbooloo ci ñoo xam ne gis nañ yonent bi ci ay nelaw, gëm xadis bii ne noonu mu ko waxe noonu la demee. Gannaaw loolu ñu gis yonent bi fil yaqazati, ci ak yeewu. Ñu laaj yonent bi ay mbir yoo xam ne dañ ci doon sikki sàkka, yonent bi leeralal leen ko, mbir ma dal di ñëw comme na leen ko yonentu waxe, ci lu amul benn yokku ak lu amul benn wàññi. Moom Ibnu Abi Jamra bi mu waxee loolu, mu ne: wal munkiru li hada laa yaxlu an yusaddiqa bi karamati al awliyaai aw yukadib. Mu ne Kiy weddi nag ne yonentu mën nañ koo gis ak mënuñ koo gis, benn muy dëggal karamatul awliya wala mu di ko weddi. Fa in kaana mimman yukadibu biha faqad saqata albaxsu maahu, fa innahu yukadibu ma athbatathu sunnatu biddalaili alwadixa.